Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ñu toog fii ci mbaar mi nga xam ne fi la ñuy waajale ndogo yi. Mel na ne rek liggéey bi dafa am ay commission yoo xamante ni dañ leen a samp, leen lu ci nekk ak ko ko yor. Waaye loolu nag ndeke cosaan la ci yoon wi, mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Amoon na ñoo xam ne kenn ku ci nekk lam yoroon sax moom lañ la mujj di la dàkkantele. Loolu nag moo am fii ci kër gi. Mel na ne kon dara yeesut, lépp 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 Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moom moo ko daan def. Moo tax mbaar mi am na nu muy doxee. Sëñ Maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall Touba Toul, moom moo jiite mbaar mi. Ni ñeneen jiitee leneen, moom moo féete ci mbaar mi ak mook sëñ Daam mi nga xam ne moom moo jiite jëwriñ yi. Sëñ Maam Cheikh, ñu jox la kàddu nga leeral ñu tuuti rek ci mbaar mi, nan lay doxee ak jiite gi nga xam ne jiite nga liggéey bi ak maanaam man mel na ne mbir mi am na organisation bu am solo bu ci am.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di wax mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye balaa ñuy nuyoo, dañuy jot li ndigal loo xam ne naka jekk daa nañ ko amee, muy kaddu yoo xam ne daa daan bàyyi ko ci sëriñ bi, muy wax ne dee leen ma ñaanal, waaye balaa ngeen maa ñaanal nag, dee leen ma ñaanalal sama ñaari kilifa yi sama kanam. Loola nag ba mu koy wax booba dogal bi egseegul. Kon dañu koy ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye nag di ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Moodu Mbenda, suñu borom dolli ay xewalam ci àjjana yee gën a kawe. Waaye di ñaanal sëriñ Amdi Xadi Fall mu sëriñ Asan mi nga xam ne moo toog tey jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal fanam yàlla na doon kéemaan ci mboolem ñi fi jaaroon ci ay kilifaam. Di nuyu ñëpp nag, waaye nuyoo boobu ak ziar bi dañ koy tàmbalee ci kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ bokkal maam Cheikh Ibra, te ñu di ay doom ci man, mais waajur ci ñoom. Suñ tuddee sëñ Daam Fall mi, daanaka mën naa yóbbaale ñëpp. Sëriñ Jili Fall mu sëñ Amdi Yaasin mi ngi fi ak ay rakam, ak sëñ Ahmed Fall ak mboolem njaboot gi, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Ñu jël nuyoo boobu ak ziar bi ci mbokki taalibe yi di ko teg seen loxo. Xam naa di ñëw ci laaj bi nga xam ne laaj nga ko, muy wàllu mbaar mi, ndax noonu nga ko xamee rek, yàlla dafa dogal liggéey bi ay buntu la yu yaatu, ay buntu la yoo xamante ni dañoo wuute, am ay commission yu ñu tëral. Matt maa ngi fi, fees baa ngi fi, lewetal baa ngi fi, waañ waa ngi fi. Waaye nag tey dafa mel ni buntu bi nga fëgg mooy buntu mbaar mi nga xam ne ci la ñuy teg ndogu yi. Xam naa loolu nag La waral ma ci ubbeel sëñ Daam, ndax dinañ kàddu gi dinañ ko yëkkati jox ko sëñ Daam, bu ko defee mu leeral liggéey boobu ni muy doxee. Waaye liñ ciy leeral daal mooy bi Yàlla ñëwee akub dogalam ci sunu sang ba sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, di ko ñaanal suñu borom yokk ay xéwalam ci ay yéene gën a kawe. Sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo ko fi wutu dafa wax ne loolee nga xam ne sama mag yu baax ja yoroon na ko dey, amul lenn loo xam ne lu ñuy yeesalaat la, xanaa lu ñuy wëyalaat rek moo fi am. Loolee nag ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu nekkoon seen loxo ñu ko doon saytu, sëriñ bi dafa joxe ndigal bi ñu ñëwee ñu ànd ak ñoom ci liggéey boobu nga xamante ni ñoom moom la ñu yore woon. Yàlla dogal bi ñu tëralee commission yi nag, man mii di wax ak yow, xëy na Yàlla dogal na naka jekk yoon wi noonu la daan doxee, ndax kilifa laa ci ñoom, kon war naa leen jiite foofu, rawatina nag baatum ndigal ñëwaat topp ci. Loola nag na muy doxee, dinañu jox kàddu gi sëñ Daam, bu ko defee ni liggéey bi soppat yu ndaw yi nga xam ne am na ko ci, te lépp itam ak yokku la rek, nde du loo xamante ni lu baaxutoon la, waaye nag loo xam ne dañ koo yokk ci liggéey boobu fi nekkoon, ndax mbirum sëriñ bi kat amul tànki ginnaaw waaye tànki kanam rek la am. Kon ñi ngi jox sëñ Daam, bu ko defee liggéey bi ni muy doxee mu leeral ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërëjëf.
Sëñ maam Cheikh Tubaatul waxee léegi, di suñu waajur, di suñu kilifa, ñu boole ñoo moom ak sëñ Jiili mi ci liggéey bi ak yenn ci murid yi. Tey jii da ngeen ñëw ngeen fii ci mbaar mi. Ah, liggéey bi nag ay pàcc yu baree bare la, ni mu ko waxee, la ko tàmbalee ca matt ma ba ca gàtt ya, ca waañ wa, wet gu ne daanaka mën na lu toll ci fukk ak nangami commission. Waaye leen lu ci ne, ni ko ku baax ki waxee, daa am ku ko jiite. Tey jii nag da ngeen a ñëw fii ci mbaar mi, nga xam daa bokk ci liggéey bi. Bi mu ñëwee ci loxoom lañ ko teg, moom sëñ maam Cheikh mi di suñu waajur, ni ma ko waxee léegi, di suñu sëriñ, moom lañ ñu booleel ci liggéey bi. Bi mu dikkeet ñun ñi ñu booleel it, Yàlla dafa dogaloon bi fi sëñ Amdi Moodu Mbenda jot nekkee, ñaan sa borom doolu koy leer. Ñun ñii dañoo yoroon liggéey bi. Am nañ sax ñoo xam ña nga tàmbalee woon ci sëñ Moodu Aminta ba ci sëñ Cheikh Jëmb, ba tey mu agsi fii. Moom sëñ Amdi mu baax met bi mu agseet dañu loolee ñu sosoon nañ ko sof, xamante ne la mu fi fekkoon rek dañoo daal di boole ñoom lépp lu ñu daan def rek, ni ko sëñ bi waxee, soppiwu ci dara. Dañoo daal di boolewaal ak ñoom, ñu daal di ànd liggéey bi ak ñoom. Ñu ñaan sa borom may nu ci ndam. Jëmmi maar mi nag moom liggéey bi mi ngi tàmbalee ci su soxna yi noppee ci lañ togg, maanaam soo déparé ca matt ma ba ci agsi ci soxna yi, suñu kiyee ba noppi dañuy indil bool yi fii. Bala ñu egsi nag dañuy fekk ñu waajal mbaar mi, waajal ko ci wàllu set, yaatal bi ak barab bi, lépp lu ci war ci wàllu set rek dañ koy defar ba balaa ndab yi agsi. Su agsee lenn ndab lu ne dinañ ko teg nañ ko war a tege, takk ci morceau yu set yu sell yoo xamante ne dañ koy def ba mu yiw, jël lim bi nga xamante ni moom lañ leen naan moom la ñu digal ngir ñu yóbbu ko njaareem, ñu ne lim sàngam mooy dem jox ko jëwriñ yu ko war a yóbbu njaareem, ñoom ñu yóbbu ko. Li war a dem Touba ñu jox ko jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ko war a yóbbu Touba, ñoom ñu yóbbu. Xam naa ci tàmbali bi daal foofu la foo boo tënkee liggéey bi, foofu la liggéey bi nekk waaw.
Mel ne amut comme sorxo sorxo nit ku ñëw rek dugg. Mel na ne am na ñu fa teg ñoo xamante ne lépp mbaar mi ñoom ci ñoom la.
Waaw, foofu fi nga dugg noonu day dugg ci wàllu organisation, ndax fi mu toll nii liggéey la boo xamante ni murit bu ne bëgg nga cee bokk, waaye ñii fi nekk ñu tànn leen teg fi ñu ay jëwriñ ñoo fi nekkal ñëpp. Ba tax na suñu dikkee day am ab lim bu ñuy jël boo xamante ni ñoom dañ leen di jox ay badge. Yenn ci badge yi mooy bii sëñ ngeen yor, sëñ bi yoon nii, ñoom ñooy yor liggéey bi. Du am sorxo sorxo, du am damay ñëw rek sañ-sañ, loolu lépp du ci am. Ñu yor badge yi ñoom la ñuy tànn, buñ dikkee ñoom ñoo am sañ-sañu nekk ci biir mbaar mi, ñoo koy toppatoo, saytu ko, tegal ko sëñ bi ci oto yi, ñu yóbbu ko Touba. Su eggee ba Touba am na beneen commission boo xamante ni moom moo koy gunge ba ci ku tedd ki. Soo eggee foofaat ñoom am na beneen liggéey bu ñu fa xam nga looloo ci liggéey bi day ànd ak tur Yàlla, ndax Baay Faal moom ku tudd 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 sikar, ba tax na loolu du ci mën a ñàkk. Ba tax na ñoom it ci liggéey bi lañ bokk. Ñoom it fi mu toll nii am na koo xamante ne ñoom la ñuy délégué wàllu sikarkat yi. Am buñ àggee tey ba àgg ci wàllu sikar, ñoom am na waxtu woo xam fu ñu àggee ñoom it amul fu ñu leen di teg, foofu ñoom ñoo fay nekk daal di yëkkati tur Yàlla bi, su ko defee gungee ko boole ba keroog muy génn. Ñoom sikarkat yi loolu mooy doon seen wàll ci liggéey bi, ñoom it ci lañ bokk waaw.
Sëñ Amdi di wax naan ki gën li gën lañ koy jox, mel na ne ñam bi dañ koy saytu. Ba ci fi ñu koy teg sax am na luñ koy waajale laata ñu koy
Walla waaw, mooy fi ma tàmbalee yow mi wax, dama ne la balaa boole agsi barab bi moom dañ koy sellal ba nga xamante ni léppay sell.
Ndax mbir mi day mbir moo xamante ni lépp a sell, ndax daa jëm ci ku sell, te ñu koy saytu di ko sell, ñooy di ay tànneef ci biir tànneef yi. Ginnaaw lu ñuy ay tànneef fa koy liggéey nag mu jëm ci ku ñu tànn, kon lépp day sell ca tàmbale ba boo xoolee fi mu toll nii ca waañ wa fa muy jógee ba fa muy egsi, lenn lu ci nekk dañ koy saytu ba nga xamante ni léppay sell, ñu soog koo mën a jébbal nag suñu kilifa yi waaw. Waaw, moom de xanaa niñ koy li nga wax rek, soññee bi moom kenn ku nekk da koy def sa fi bopp, ndax mbir la moo xamante ni moom ñëpp a ko bokk. Ñuy defal suñuy kilifa at mu jot, soo jàppee benn ba ca topp da ngay jàpp ñaar. Ñu sonne ko képp koo xamante ni bon ci liggéey bi nga bokkoon ak noo ci bokkee rek ak wet gu mu mën di doon, moo xam mbaar mi la, matt mi la, fu mu mën di doon, la nga nekkoon téel ko sëñ bi, téel ko sa bopp muy sa alal, moom loo ci defoon 10 na nga ko yokk muy 20, ndax mbiru moom jëf jël la, te ku ñaq di nga jariñu. Jëfal sëñ bi moom du nax saay, kenn ku nekk la nga jëf yaa ko moom. Kon nu waaye jàppee woon nag na nga gën a jàpp ci liggéey bi te xam ne sa alal la. Loolu moom soññee la boo xam ne maa ngi ko ñaan sama morom murid yëpp, kenn ku ne wet ga nga ne sëñ bi jox la ko, nga mel ni sëñ baa ngi sa kanam, te it ma nga sa kanam, ma nga sa ginnaaw, ma nga sa wet, mi ngi la tiim, mi ngi la féete wet gu ne. Kon noo jàppee rek doyut, lépp sell, ñu teg ko ci ab yar bi ñu xamee, xam tàmbalee ko yar, mujjee ko yar, ndax loolu moom mooy suñu alal, muy ak taalibe. Ak taalibe moom yar ki teggin moo di taalibe, te kër Cheikh Fall la dëkk. Kon nag lépp luñ ciy def it nañ ko ànd ci ak taalibe, jiitalu taalibe, bo lépp daal nañ ko teg ci liggéeyu murid daal waaw.
Képp kuy dugg ci mbaar mi am na sart yu teg ci biir mbaar mi yoo xam ne da ngaa war a sofu ci loolu bala ngaa teggi leneen luñ dul.
Waaw, foofoot ci wàllu comportement bi ngay wax, foofu moom mi ngay tàmbale ci buntu kër ba, ndax am na ay murid yu nekk booy dugg noonu, am na ay murid yooyu romb ñu toog foofu ci ñu taxaw ci bunt bi di fàttali suñu moroomi murid yi ci wàllu dàll yi ñuy sol ak mbaxana yi ak seen colko yi. Ñu toll booy dugg si dañ naan la sumil dàll yi, sumil mbaxana yi, mbaar mit boo fi dugg doo fi dugaalee dàll, doo fi dugaalee mbaxana. Dem nañ sax ba ci bool yi ñu koy yenu, duñ nangu ñu sol tubéyu tubaab. Loolu fi mu toll nii ci organisation bi la bokk. Boo solee tubéyu tubaab mbaar mi doo ci dugg di yenuy bool. Loolu moom murid yi dem nañ sax ba léegi ñoom daanaka ñu ci bari xam nañ waaw, dañ leen ci gën a soññ rek waaw.
Waaw, kon bool yi bu ñëwee ba agsi, lenn lu ci nekk xëy xam nañ ni muy fi mu jëm ak kenn ku ci nekk boo ñëwee da ngay jubale foofu rek ñëw teg foofu.
Waaw, bool yi bu agsee dañ koy teg, bu tegsee ñun murid yi nga xamante ni ñun lañ tànn, jëwriñ ñi nekk fii ci ndigalul sëñ maam Cheikh mi, ñoom bu agsi xase agsi fii ci loxoom lañ koy teg. Moom ñun dongoom yi mu tànn ñoo xamante ni day ay doomam, day taalibeem, ñun ñoo koy rangaleel ba mu jekk. Su ko dee buñ ko rangalee ba noppi, ni ma la ko waxee, moom moo ñuy wax ni ñu lim sàngam na dem njaareem, ñu génne lim boobu jëm njaareem. Bu loolu jàllee mënuñu lim sàngam mooy dem Touba, jëwriñ sàngam ma ko yóbbu. Su ko defee ñu defal ko noonu, nga xamante ne su agsee rek xam nañ buñ ko saytoo ba lépp tege ba kilifa yi jóg taxaw, ndax am na kilifa yu sëñ bi yabal yoo xam ne ñoom dañ fi ñëw, ñoom it buñ noppee ñoom it dañ naan leen liggéey baa ngi, ñoom ñoo koy xool xoolal ko sëñ bi. Ñoo nga xamante ni ñooy léppi sëñ bi, buñ ko xoolalee sëñ bi daal du ñuy ñaanal ni yëkkati leen, bu ñu yëkkatee nag ci la ñuy naan lim sàngam na dem Njaareem, lim sàngam na dem Touba.
Kon daal ñu tënku ci defal defal, bàyyi bàyyi.
Waaw, loolu suñu aada, jëfal nga jëf, bàyyil nga bàyyi. Tey ñaan saa su nekk nag ngay ñaan bañ a nekk ci luñ naan la bàyyi waaw. Waaw, loolu daal mooy.
Tubaarkalla, waaw, jërëjëf. Waaw, moom de xam naa kàddu yi mat na, jërëjëf, tubaarkalla, lépp mat na, waaw.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.